19 05, 88 628 19 05. Serigne. Kooku daa mel ni xam nga ko de wala?
Sëñ Modou Fall de la wax.
Waaw, sëñ Modou Fall, waaw, moom daa confirmer li nga wax ci seen parti bi APR. Léegi dañuy dikk ci question bi ma doon la laaj léegi: lan mooy problème mu APR pour mu gagner département bi? Dafay jafe lool. Depuis des années yéen a ngi koy imposer, mais day échec. Lan mooy problème bi?
Waaw, dama ne la, ay nit a ngi gagné département bi. Te ba fii may wax yow, du benn potu ndaa bu ñu def ci département bu tax ñu war koo mën a gagné.
Département bi.
Département bi yëpp.
Département bi ñu fiy gagné ay jàmbaar lañ de.
Déggoo ma da xam nga jàmbaar am na lu ko gën a wóor. Def lu tax ñu ne jàmbaar nga mooy nga liggéeyal département wala nga servir leen dara loo xamante ni tax na ñuy wax. Dama ne ay nit ñu ngi koy gagné. Depuis boobu ba nëgë ni si laa wax, depuis ñun bi ñu ko commencé ñàkk ba nëgë, ay nit a ngi koy gagné te amul benn mool boo xam ne teg nañ ko ci département bi. Kon loolu jàpp naa ne du politique, ndax tey bu fekkee ci côté liggéey, li fi président Macky Sall liggéey ci département bi, amul benn président bu fi mës a liggéey. Su la neexee ma tuddal la bilan bi, wax la leen lu nekk fa mu ko def.
Danañ ci ñëw.
Kon d'accord, kon loolu jàpp naa ne ak jubu lay doon. Am na ci ñoo xamante ni xëy na buñ la juboo jubu nañ la, buñ la jubul jubuwuñ la, loolu la rek. Mais jàpp naa du suñu yaafus, du suñu ñàkk a liggéey.
Mais est-ce que xam président Macky Sall li mu def ci département bi taxul ngeen mën a gagner département bi?
Waaw.
Mais yéen ñi nekk ci département bi, est-ce que yéen a ngi def li ngeen war a def ci département bi?
Def li ñu war a def daal rumbul. Heure bu ñu demee élection, kenn ku nekk bàyyi lépp loo jàppoon, jël sa temps, sa lépp, wàcc pour dem dagaan baatu askan bi.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit politique la? Politique boo xamante ni boo soxlaa askan daw dem ci ñoom, boo leen soxlawul bàyyi leen foofu.
Fii ci département bi, wax ma kan moo fi, ban politicien moo fi ne moo du doxe noonu.
Non, man kenn du ma promouvoir kenn.
Ah voilà, jeex na.
Mais yor nañu.
Li nga xool ci APR rek moo nekk ci ñeneen ñi.
Non, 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 damay.
Li nga xool ci ñun rek moo nekk ci ñeneen ñi.
Xam nga tey su ma
Heure bu ñu soxlaa daal danañ daw dem ci ñoom, bu ñu paree da nga waat Dakar toog. Fii may waxee, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dem Dakar tëdd.
Waaw, xam nga tey su ma ne woon sëñ Modou Fall mii woote léegi nii jàmbaar la ci Touba, mu ngi def lii, mu ngi xam maa ngi koy promouvoir.
Waaw.
Mais tey yow laa invité.
Waaw.
Léegi yow, ah, le fait que ñeneen ñi, xam nga ñeneen ñi ñu ngi fiy gagné, parce que ñun ñu ngi gis am ay bët di xool, xam ne am na ñuy gagné ci département bi. Mais yéen ñi nga xamante da ngeen am problème mu gagné fi, pas président Macky Sall, parce que président Macky Sall c'est le président de la République, moom la nekkoon, il était le président de la République, comprendre? Kon kooku am na posture bu mu taxawee ci Touba, am na lu mu fi def. Pas pour satisfaire na Touba, mais am na lu mu fi def. Mais yéen ñi nekk Touba représenté fi APR, mais seen taxawaay bi war a mën a tax ngeen convaincre askanu département bi pour que bu ngeen soxlaa seenu baat ñu jox leen ko, est-ce que loolu yéen a ngi koy def?
Xam nga, man population département bi ñoo ma gënal ay Macky Sall, ay Sonko, ay keneen ak keneen. Ba tax du ma leen traité neen. Dama ne la 2012 bi Abdoulaye Wade ñàkk réew mi, Touba gi bokk na ci li ko wan ginnaaw.
Waaw, Touba moom dégg naa moom bokk na ci ñuy fal ci réew mi moom.
Kon jeex na.
Kooku rëcc na, mën nañu ànd ak moom ci 88 628 19 05. Waaw, ñëwal.
Dégg nga. 2012 bi Abdoulaye Wade ñàkk réew mi, Touba gi bokk na ci li ko wan ginnaaw. Jox ko Macky Sall. Kon bu ñu xëyaatee xëy woon Macky Sall ginnaaw, loolu ba nag ni ñun mënuñ cee jàngal leen lu may seen gëm-gëm la. Dañuy def li nga xamante ni mooy seen choix. Nit ki nag choix boppam, kenn du ne ko lii waroo koo xalaat, ndax àddina li may wax tout le temps, loo gis ay xalaat koy doxal. Kenn ku ne am nga droit xalaat la la neex di ko def.
Waaw, mais man moom c'est APR.
Li toog nag, comme li nga wax nii, leen rek laa la ciy wax, lu wax mën naa la ko ci wax ci lu ndaw. Macky Sall li war a defal département bi yëpp defal na leen ko. Bu dee ci côté ay cër, lim leen war a sédd, sédd leen ko. Xëy na nag ñooñu ñu sédd, ñenn ñenn ci ñi ma mën a wax tañ sédd leen. Buñ amoon ngorog li leen Macky Sall jox ñu wàcce waat ko ci baas bi, xam ne askan bi tax ñu jox leen ko, kon xëy na du demee noonu. Mais nag li ma ko mën a traité, li ma ko mën a waxee mooy xëy na amuñ ngor, te it li tax Macky Sall jox leen ko ñoom to defuñ ko fañ ko war a def. Nit ki nag mënoo di ko laaj mu di la jox chaque jour, te lim lay jox, li tax ñu di la jox mënoo koo teg fenn fu ñu mën a gis. Nit ñi ñoom seen bopp dañuy téye seen bopp.
Su ma la dégloo, président Macky Sall li ko waroon digganteem ak Touba def na ko.
Bu baax.
Mais ñi mu fi teg ñoo ko yeggalewut.
Waaw.
Su ma la dégloo mooy ay représentant.
Ñenn ci ay représentant, du mën a ñëpp de, mais ñenn ci ñi nga xamante ni si ci jëm boppam Ay représentant lañ la leen war defuñu ko ci seen diggante ak Touba.
Ay représentant la. Maam président da leen daan jox ñuy lekk, su ma la dégloo.
Mën na leen a jox ñuy lekk, mën nañoo laaj ci turu Touba te duñu indi Touba. Xam nga tey ki nga xamante da laa defal lu nekk, Benn tàcc fa, benn tàcc sànni dese ko, nga ñëw xëy saboote ko. Kooku ci jëmmi boppam nekkul na nga ànd ak moom gëm-gëm, sa bopp tax nga àndoon ak moom.
Waa léegi boobu erreur nan la mën a dalee président Macky Sall ànd ak ay nit yoo xamante ni ñu ngi koy représenté ci benn gox boo xamante ni ku ñu jàppale ci élection mën nga am dara, mu baleen fa ñuy saboote te posé wul question lan moo waral mu am problème boobu.
Dama ne Dama ne gis nga du erreur ci président Macky Sall. Gis nga waa jii fi toog, ñii fi nekk tey jii sax mën na leen a dal. Ki gëm ak ki gëmul mënuñoo ànd.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Naka jàmm ji?
Ba sant nañ bu baax, alhamdulilah.
Xam nga coalition Takku Wallu ay warantekat lañ. Ndax ñoom ci élection présidentielle ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall dañoo taxawoon xeex Karim Wade ba jiñ ko ak ndëmb, ñu xëyaat bëgg a àndaat ñoom. Sénégal moo leen baax war a ba pare, ñoom dañuy warante seen biir. Ki nga xam ne mooy seen tête de liste moom doon président bi jógee fii, loolu rek dafa doy ndam. Nga wëlbati fois duggaat ay tête de liste di wàcce sa personnalité, lépp ngir maanaam diaboliser Sénégalais yi. Ñoom nañ xawi te tëri nit ñi dañ leen a baax, luñ mën a wax saful nit ñi. Nañ ñu dimbale laa war a suuli, bàyyi ñi fi nekk ñu liggéey réew mi. Buñ liggéey ñu jëlee leen fi comme niñ fi jëlee Macky Sall. Ñu naan ñoo Macky Sall, ànd ñoo Sonko, ànd ñoo Diomaye. Xam nga ka lañ àndal. Ku fiy wax loo xamante ni dañ ko jëf, ñu ànd ak yow. Boo ko jëful, ñu jëlee la fi. Ñoom nag ñoo triandé xaalis Sénégal bi, sàcc xaalis réew mi, te mën tam dëmb wëlbati ko bëgg a ànd ak diaboliser réew mi, ñu kajji leen rek. Nit ñi dañ leen a baax. Ñoom nañ xam loolu, dootuñ fallu, dootuñ lekk ci soos bi, ci mbaxalu gerte bi dañuy sëggëre ba yomal xiyaam. Nañ pare. Jërëjëf.
Jërëjëf, jaajëfal nañ ko. Mën ngeen ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen ànd ak ñun foofu, ngeen participer seen émission Jeunesse consciente. Voilà, daa mel ñu ngi woon ci comment dirais-je, ci seen représentant yi fi nekk ak président Macky Sall. Man dama jàpp ne loolu erreur président de la République la, nga am ay représentant ci gox boo xamante ni ku mu jàppale ci élection nga am dara. Léegi moom mu mën a toog gox boobu am problème pour am confiance ci moom wala am satisfaction ci moom te posé wul question lan mooy problème bi. Te yéen ñi ci biir département bi xam ngeen problème bi aussi.
Xam nga erreur amul foofu ci président. Xam nga lan moo fi nekk? Ngor. Gis nga ngor bu deñee ci yow, dara desitut ci doomu aadama. Boo ci ngor boo ko génnee, ñaar yi boo ko génnee ci doomu aadama, dara desitut, muy ngor ak jom. Nit ki soo wéetee da ngay gore, soo wéetee li ko da ngay gore. Bi président perte yëf yi, biñ perte yëf yi sax laay wax ak léegi, ñaata doomu aadama nga xam yoo xamante ni ñu jege woon président Macky Sall lañ, yu xëy wan ko ginnaaw dem. Te ma gëm ne fii ba 2029 seen ngor, seen dignité, seen honneur waroon na leen nag jaral ci jëmmi boppam ñoom ñu toog.
Waaw, mais est-ce que loolu tamit goree di la nga ànd ak nit muy gouverner di gouverner ba dem ba askanu Sénégal ne ko sa mandat jeex na, demal, ñoom ñu amaat beneen gis-gis politique, est-ce que loolu tamit war la?
Ah d'accord, xam nga man gore di laa ko teg. Ndax xam nga tax ma teg ko gore di? Mooy gis nga Ousmane Sonko. Li ma gëm mooy ànduma ak moom. Te mooy dëgg. Mais ku ko naw laa ci benn côté. Li ma ko nawee mooy bi mu ñëwee ci département Mbacké, li mu wax rek dafa doy sëkk. Woowuma kenn. Kon déjà ñi nga xamante ni dañoo dem, ñoom ñoo fekk. Léegi naka ngay ñëwee ne tey lii baaxul, suba nga mën a xëy suba ne lii baax na, dëggal ko?
Ah mais yéen loolu def ngeen ko, yéen waa APR.
Muy ñan? Fu ñu ko def?
Seen ànd ak PDS, bu ngeen taggee PDS tey, démb ngeen xasoon leen, tey ngeen ne baax nañ, ñoo gore, mais loolu tamit doo comprendre.
Est-ce que mës ngaa mën nga maa génneel benn image boo xamante ni si gis nga benn après bu toog ne PDS baaxul wala PDS nangam?
Élection présidentielle yi.
Waaw.
Yéen xas ngeen fi PDS, PDS xas leen fi.
Déedéet.
PDS na yéen a ko tee bokk élection.
Déedéet.
Yéen ngeen ne ah yéen.
Loolu d'accord ma de, d'accord ma de, d'accord ma de. Xam nga man li ma bëgg mooy bu ñu dee wax, dañuy wax li nga xamante moo fi nekk. Dëgg la mus dëgg la Dëgg la.
Mais man li fi nekk laa li fi nekk laa leen di wax de man.
Ñu ngi tàqali ko woon ak ñoom 2008. Su ma ne ñu ngi tàqali woon 2000 ñoom 2008, mooy 2008 la président Macky Sall tàqali woon ak président Abdoulaye Wade. Ba 2024 ñu àndaat. Lu ne xew na fi, d'accord naa, mais Quant à ay comme ça nii nga xamante ni transhumance yi bon yii nga xam jaam yi nga xam noonu lañ demee nii, maa ngi koy door a gis moom.
Non, yéen defal ndànk, yéen waa APR wala yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yàgg ngeen a tàkkale PDS, surtout nag intercoalition bi. Xaw ma takk nuñ ko wax, yow takk wa Yewwi Askan Wi, xaw ma, voilà.
Intercoalition ba.
Foofu moom li ngeen leen yàq sax, man damaa yaakaar ne maam du ngeen ko rappelé waat tuuti bu ngeen dellusiwaatee tey ngeen àndaat ak moom joxante loxo, tey ngeen jëlaat Sàmm Sa Kàddu, dóor leen ay pic, jël ta non non politique.
Déedéet, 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 déedéet. Xam nga da nga ne coalition Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi nekkul woon PDS rek.
Non, mais yéen da ngeen nan tàkkale PDS.
Do de bu la taaka non, xam nga tey man su ma demee bay wax ci coalition, man coalition lay wax, mais pas man ay parti nangam.
Hmm?
Man su tey jii Fallou bu defee keneen coalition, man su may tiiree ci coalition bi lay wax, mais pas man a Fallou.
Non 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 non.
Man musuma gis, man laax nangul ma sama gis-gis.
Yow waa d'accord, nangu mosoo gis.
Waaw kay, nangul ma sama gis. Musuma gis, musuma gis, musuma dégg fu benn apéris toogee di xas PDS.
Mosoo gis wala mosoo bëgg a gis. Mosul am.
Man musuma ko, waxuma musu am de, dama ne musuma koo gis. Man am naa ci droit wala?
Dinaa la ko wan.
Ah kay, jeex.
Dinaa la ko wan léegi.
D'accord, wan ma ko, soo ko ne ma xool ko ndax ma gisee ko ci yow.
Après dinaa la ko wan pour déedéet, doo ko gis ci man. Xam naa ne man su ma la ko wan sax, xam naa ne yàgg nga ko gis.
Non, boo ma ko wanee ma gis ko.
Yow yaa ngi ci langue gi di yaa ngi ci langue politique gi, xam nga li fi xew.
Waa d'accord naa, mais ba ma ko wanee ma gis ko, te su ma ko gisee dinaa dëggal ne Fallou war na ma ko, gis naa ko.
Léegi bu ñu dikkee ci desee ba tey ci département bi, élection législative yi ñëw na, gàtt gàtt 13 maires jóg dem fekki Pastef, rejoindre liste boobu. Loolu moo xam naa moo leen gën a rey nag moom ci département, loolu moom moo leen gën a rey. Nan nga jàngate loolu aussi?
Ni ma ko jàngate daal mooy ñañ fekk ji bu yeboo ñu amum tiit ci seen bopp.
Mhm, mhm,
Ku mën a xëy ànd ak ni 12 ans mu defal la lu ne, jàppale la ci lu ne, mu ñàkk matagut 7 mois nga dem jàkkaarloog ñi nga xamante ñoom la doon xeexal. Yéen ñi ñam fekk ji bu yow ñu tiit seen bopp. Mooy li ma la wax sànq rek, Ousmane Sonko ku ko naw la, ndax ba mu mënee taxaw daal àddina sépp di ko xool, mu mën a taxaw yëkkati loxoom ne wowuma kenn ku ñëw yaa ñëwal sa coobaree bopp, moom na dinañ tiit seen bopp. Te nag xam naa ne nag ni ma ko gisee ci discours am bii, ku teel a jël ay décision la.
mhm.
Waaw, déglu naa ko, ku jël ay décision la, ndax li tax ma gëm ne ku jël ay décision la mooy prévoir na ne carrément ci boppam ñii moom ñoo raw takku naanaa, fu ñu dem mën nañ faa ruus.
Déglu nga ko. Mhm.
Noonu laa ko jàngee te man.
Da nga jàpp ne da leen di génne fi ñu nekk.
Non, waxuma da leen génne, mais imagine tey ku mën a taxaw doon wax, doon wax, doon jàkkaarloog Pastef di wax lu ko neex, di leen yàq lu mel ni xeme, tey nga mën a xëy un bon jour dem xaw ma nag lu xew ba nga dem summi sa mbubb ci moom, mais loolu lu garaaw la.
Ah, li xew kay xam ngeen ko, mooy askan bi ñooñu lañ jox bopp léegi.
Mais askan bi leen jox bopp, pourtant ñoo la joxoon bopp.
Waaw, dañ ko rocci.
Pourtant ñoom bi ñu nekk opposition dañoo am ngor, am dignité, toog jàpp seen bopp, fekk jiwuñ kenn, di xeex seen xeex ba yëfi ñëw. Yow nag amal jom ak ngor, toog continuer. Loolu la ñu nawee nit.
Hmm,
Man ci man loolu laa gëm. Man de li ma gëm ne toog naa ko ci APR, Macky Sall di ko gouverner, man de gëm naa ne tey bu fekkoon ne tey opposition laay continuer, man damay dee ci opposition.
Yow.
Man sama gëm-gëm mooy damay dee ci opposition, man pas mooy jug di leen jàppale ak luñ mën a yor ak luñ mën def ak luñ mën a wax. Man loolu doyal naa, ndax ngor gañ amoon ba toog di xeex daal, man dinaa am ngor googu toog fexee xeex ba jotaat ci. Man loolu laa gëm.
Hmm. Ban liggéey moo des actuellement ci département bi ak yéen? Parce que APR moom tas na moom. Xanaa créé waat beneen tur wi rek a fi des, waaye nit ñi moom dem nañ, ñee ngi ci jàmm ak njariñ, ñee ngi fële, tas nañ moom.
Déet, déet, tasut de. Tasut, tasut de.
Fi mu toll nii kay tur bee fi des léegi.
Déedéet, déedéet.
Lan ngeen defaat? Lan mooy liggéey bi? Ndax da ngeen di sampaat leneen wala da ngeen di changer tur bi? Parce que déggoon naa mu koy junj, waa ji di koy junj seen kii président. Dañ nañ ko xoolaat.
Dañuy wax rek APR dama ne APR moom li ma gëm mooy ñi nga xam ne ña nga fa te gëm président Macky Sall ba nii may wax gisuma lu leen sàqale ak ñoom.
Ah, moom moo def communiqué bi. Ban liggéey nga jàpp ne mu ngeen mën a liggéeyaat pour duggaat ci xolu askan bi?
Bari na li suñ kanam.
Parce que askan bi moo wax dëgg Yàlla moom fi mu toll nii war nañ leen ginnaaw.
Déet, li bari na.
Liggéey
Dama ne li ñu war a liggéey pour nekkaat ci xol askan bari na, du li ñuy toog ci rajo de.
yombut. Bari na kay, bari na kay, ndax yombut.
Dama ne nit daal du dem guerre taxaw ci pénc na armi laar moom laay xeexee ji, mais gëm naa ne daal fii ak li des ci suñ kanam, yaakaar naa lu ñàkkoon li ma gëm nag, li ma gëm man laay wax de, ba tey jàpp naa li ñàkk dinañ ko dab.
Ndax APR bu département bi pare nañ pour falaat président Macky Sall 2029?
Ah bien sûr, Macky Sall buy bëgg nim ñu joxe ñëwoon Amadou Ba ci élection yi jàll ñu topp ko.
Ah, topp leen ko de.
Tey dama ne kan moo ko topp ci département bi?
Amadou Ba.
Kan moo ko topp?
Amadou Ba da ngeen a tasaaroo, ñii aw fee, ñii aw fee, ñii aw fee.
Bi ñuy dem élection présidentielle laa wax de, waxuma ci législative, présidentielle.
Présidentiel dañ ne Amadou Ba rek APR tas.
Déedéet, ci département bi laa wax de, xawma feneen.
Moom xoolal, moom bu naree daan rek taf ko ci bopp.
Non, fi ma dëkk laa mën a wax.
Ah, fi nga
Mais fi ma dëkk mënu ma fa wax. Mais dama ne la niñ ko ni mu ñu ko joxe woon ci département Mbacké bii ne Amadou Ba la, ñun ñëpp ñu jóg ne ginnaaw Amadou Ba la. Suba bu woddaatoon aw béy ne béy wii la ñu topp béy woowu.
Lan moo tax lool ndax?
Ñi ko gëm laa la wax de.
Parce que man dama fee gisoon waa ji joxañ ne kee la, ñëpp daw dem ci kooku. Mais lan moo tax ngeen amaat courage u falaat président Macky Sall?
Mais président Macky Sall, gis-gisam ci réew mi ak ni mu fonkee réew mi, ni mu ko maîtriser, ni mu ko téye ci loxo.
Ak lim fi yàq.
Yaa ngi dégg ma, yow yaa gis loolu, man li mu defar laa gis, nangul naa la sa gis-gis, mais li mu defar ci réew mi, li mu ci liggéey ak gis-gisam, Jàpp naa ne ci jëmi boppam bu soxlaa dañuy jug pour topp ci ginnaaw delloo ko delloo buñ ca boy boy ga.
Danañ ci ñëw. Ah, mais est-ce que ak formule bi ngeen toogee yéen maanaam Sénégal ak ni fi APR mel actuellement, ni mu toogee, est-ce que pare na, est-ce que en réalité mën na dem élection 2029 pour sampaat président Macky Sall?
Bu baax sax, bu baax. Gis nga, doo xool ka ne ñëw na pouvoir, perte na ko, dem na ñëwaat di ñëwaat pour jëlaat ko.
Non, loolu moom du problème, amuñu problème ci dem ñëwaat.
Xam nga Waaw, xam nga ñu amuñ problème boobu benn. Mais da ngaa war a jël avant muy ñëw pouvoir, 4 ans la créer parti, ñëw jël réew mi.
Non, loolu moom du problème Sénégal.
Ah, lu tax du problème Sénégal? Am ñoo xam ne 10 ans lañ créer parti door a ñëw.
Xam nga Sénégal, xam nga Sénégal lan moo fi seen problème? Problème mu Sénégal du ku ñu xamul, parce que gis nañ fi ku génne kaso dem palais, yooyu du problème. Xam nga Sénégal ban problème la ñu am, wala ban problème la nit ki di am ci sénégalais yi? Mooy sénégalais yi ñam la ba pare, ba xam li ngay saf, ba yàbbi la, ah, nga ñëwaat bëgg ñu ñamaat la. Maanaam Sénégal problème boobu la am, bokkul ak ñamaguñ la nga nekk kumpa ci ñëw ni ñëw fal la, amul problème boobu.
Gis Gis nga sëñ Fall, lii am nii actuellement nii. Wallaay asim jox nañ Sénégalais yi leçon boo xamante ni ñu yeewu lañ. Gis nga li ma gëm ba gëm ko mo xoli Sénégalais yi boo leen ubbi woon, liñ lay wax mooy ñaar ñi buñ dellusiwaatoon ci réew, bu ñu laajee jox leen ko, muy président Abdoulaye Wade, président Macky Sall.
Lan lañ fi def ba?
Ndax liggéeyal nañ réew mi liggéey boo xamante ni si tey def nañ ci réew mi loo xamante ni si tey, wallaay asim réccu lañ doon waxal Abdoulaye Wade naan ko maam dañoo juum, moo leen dal ci Macky Sall mi.
Kon xam bi ñuy fal Macky Sall dañoo toogal ne maam dañoo juum.
Déggoo ma de, mais bien sûr Sénégal moo mel noonu.
Kon xam nga loolu.
Dama ne moo mel noonu. Loolu mooy seen forme, moo mel noonu. Mais niñ juumee woon ci niñ ne woon dañoo juum, liñ ne woon dañoo juum ci Abdoulaye Wade, moom lañ juumee waat ci Macky Sall mi, ndax loxo yi ñu ko xam Mais luy waxaguñ ko.
Mais waxuñu ko de, waxaguñu ko de. Déet déet, waxoon nañ ko ci Macky Sall ne maam dañoo juum.
Waaye léegi loolu xam nga kañ nga koy xam?
Xam ñun waxoon nañ ko.
Xam nga kañ nga koy xam? Mooy yàlla nañuy fi yàlla bàyyi. Li ma gëm bañ demaat élection présidentielle ba président Macky Sall yëkkati loo xam ne day bokk, nga xool. Yaakaar naa da nga ma invité waat nii ne ma waxoon nga ma ko.
Dinaa la invité kay, man kay damay topp kaa.
Kon jeex na.
88 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen a ànd ak ñun foofu. Bu ko defee dañuy daal di dikk ci situation réew mi actuelle ak li nga xamante ni bàyyi ngeen ko fi ci ay jafe-jafe ak ay tartar ak métti métteeg Sénégal fi mu toll nii. Réew mi tar na, ñi fi toog nee nañ Macky Sall yàq na réew mi, leb naa leba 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 leb ba ñun ci bor lañ nekk, àndandoom yi lekk nañu xaalisu réew mi. Ñoom sax nee nañ loolu moo waraloon sax nañ ngeen di njëkkante siège Assemblée nationale ngir bëgg am malaanu kirlaay moo xamante ni kenn du leen def dara. Nan nga jàngate loolu?
Seen xalaat la, dama leen koy nangul.
Waaw, yow nan nga ko jàngate?
Waaw, dama leen koy nangul, maa ngi ñëw. Seen xalaat la, seen wax la, dama leen koy nangul, ndax li olof di wax rek, ku sa wujju di sëlëm sa kanam di set. Man li ma gëm mooy laaj nañ présidentielle, jox nañ leen ko. Ñu laaj majorité assemblée, ñu jox leen ko. Ñoom nee nañ, ñoom ci li nga wax, ñoom ñoo ne.
Yooyu yaa goon dégg.
Waa diglu rek. Ñoom, yow yaa wax ne ñoom nee nañ mbalaay kii daal lañ doon wut ba tax ñu doon xool pour siège assemblée pour ñu bañ a am jafe-jafe.
Pour nëbb seen bopp.
Pour nëbb seen bopp, pour ñu am jafe-jafe. Yàlla weddi na loolu, kon jox na leen ko ñoom. Kuñ xam ni kii jël na ci alalu réew mi, comme niñ koy waxee ñoom, comme niñ koy waxee, nañ ko woo.
Ay 1000 milliards ak.
Dama ne 1000 milliards ci compte moom, man maa ngi ko door a dégg ba ma juddoo dim sëriñ ba nëgë ni, te jàpp naa ne ku mën a jàpp jéggi jóob ci lan ay 25 millions la ñuy wax yu lañ doon wax ak yooyu, boo gisee 1000 milliards ci compte, est-ce que da nga ko fa bàyyi?
Non, ak see guñ ca loolu danañ ca ne.
Lan moo tax accès guñ ko?
Ah, yow koy déglu.
Léegi lan moo la woon 1000 milliards ci compte?
Ah, ñoom ñoo wax.
Waa dama ne yow xam nga ne ñoom ñoo wax. Léegi yow da ngaa waroon da jël ci sa xel wala nga laaj leen lan moo leen ko wan ci jim boppam bañ ko fay bàyyi ba bañ ca agsi, buñ ca agsi suutoon kon danañ ko gis.
Déet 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 déet, loolu ay révélation yu ñu def.
Sa waay.
Déglu rek, loolu ay révélation yu ñu def la, mais ñun ñi nga xamante ni peut-être ñun Dañuy xippi suñuy bët di xool, di déglu, peut-être di topp aussi suite bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñun moom danañ topp suite bi.
Waaw.
Ñun amuñu problème boobu, fa muy mujjee danañ ko topp. Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekkoon, ñu jël ay révélation yu bari teg ko seen kaw, te ba léegi nag kenn rek laa dégg mu jéem cee àddu au moins, muy chef de l'opposition Amadou Ba, muy chef de l'opposition, borom jàmm ak njariñ. Nangu ngeen wala nangu?
Borom sept député yi.
Waaw, mu xam mooy waaw. Ñëw samp Ñëw samp sa parti, nekk am sept député.
Mooy chef de l'opposition.
Xam nga loolu c'est pas facile, loolu c'est pas facile.
Ak leen.
Ousmane Sonko mi fi ñëwee benn député la amoon, moom mu ñëw samp parti am sept député. Xam nga loolu c'est pas facile. Ah, léegi moom moo ci génn, jot na cee amal ay révélation, moom tontu na ñoo xam ne moom tontu na quoi, mais boobu ba léegi déggaatuma lenn. Te nag olof français ne qui ne dit rien consent.
Ndax mille Ndax 1000 milliards yooyu dégg nga yow bi yow ndax dégg nga mu ne diw fekk nañ ci compte 1000 milliards?
Non, pas 1000 milliards yi kese, mais yéen gouvernement bi génnew fii, dem fi état de lieu, dikk def ay révélation, cité fi ay nit, cité fi sax président Macky Sall ak i ñooñam, cité fi Amadou Ba.
Amadou Ba génn
ak ki nekkoon ministre finance.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen.
Xam nga li may ci wax mooy jëmmi Macky Sall, ku ko xam ne du tontonte.
Ey, Macky Sall kay day tontu.
Non.
Sall kay.
Macky Sall nekkul dama ne Dama ne Macky Sall nekkul góor goo xamante ne mbirum la ci mu génn di wax.
Xanaa Macky Sall fan yi. Déedéet, loolu ba muy nekk président.
Bi muy nekk président ba ni muy delloo nekk opposition, amul benn vidéo boo xam yaa ngi koy génn ñoo Macky Sall ma ngay tontonte.
Waaw. Waaye yoon ban président ngeen gis muy tontu?
Lan mooy fooram Jëf.
Ban président ngeen gis muy tontu?
Man waxuma la président de, mais am na ci ñoo xamante ni daal mbirum la ci ñu génn.
Non, ñun suñu président de la République moom amul.
Man waxuma waxi président de, man waxuma waxi président.
Non, booy comparer président, président ngay comparer.
Man Macky Sall dama ne Macky Sall du président instant bi, du président de la République.
Booy comparer ministre, ministre ngay comparer. Waaw, xam Macky Sall léegi nag jim bi mu ko nekkul mu ngi tontu.
Dama ne Macky Sall dama ne Macky Sall du président de la République.
Nangul nga ma loolu wala Waaw, xam président.
Bi muy nekk président de la République daaw ko dégg muy tontu. Même bi mu ñëw opposition sax gisoo ko muy tontu.
Ah.
Andil ma
Fan yi gisoo ko mu tontu Ousmane Sonko ci domaine yu bëri.
Maa yow ba ma waay. Boo xam nga Xam nga li ma bëgg.
Yaa gën a gis.
Fallou, nañ waxtaan te buñ méngale jëmmi Macky Sall ak keneen.
Waaw, mais moom xam nga xam moom président Macky Sall ba woon, xam nga président la woon.
Macky Sall daal su gisee loo xamante ni si lu jëm ci réew mi la tam war cee wax. Ba fii muy wax ak fu mu mën a nekk dana génne kàddoom jëmee ko Sénégal.
Waaw, léegi problème yi nag ñu ko teg ci boppam ndoddam.
Mais loolu du dara, na indi preuve, nañ indi preuve. Loolu dong la. Lii am na wala lii amul, nañ indi preuve ne lii la. Man loolu laa gëm, mais pas waxi kese nii ma wax dëgg Yàlla dama ci takk nit. Waaw.
Waaye jot ngaa gis affaire yi daal?
Lan si gisuma dara.
Déggoo it?
Wallaahi asim, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, léegi am nañu am nañu jot a daw.
Dama laa bëgg a wax benn secret. Dama laa bëgg a wax benn secret ci man. Gis ngeen loolu nga wax noonu. Wallaahi asim, billaahi wal kitaabi, ci rajo laay waxee, ñëpp di ma dégg. Maam sama téléphone, barki alxuraanu karim, fu ma dugg ba gis yu mel noonu dama koy puus, du ma leen sax diglu.
Lu tax?
Non, dama leen man maa ko munta diglu man ci sama xol, ci sama nopp, man maa munta diglu yu mel noonu.
Bu ñuy wax ci Macky lu baax.
Déggum man keneen sax bu ñuy wax ci lu moom lu baax dinaa ko dégg, mais quant à ay wax yoo xamante ni si maanaam waxi kese la.
Révélation.
Man du ma ko déglu.
Am na ñu daw de génn réew mi, ñëwatuñ.
Ñan la?
Am na ñu daw de.
Ñan la?
Waa Prodac kenn gën a gisatu leen.
Ñan si?
Waa Prodac.
Kuy Prodac? Da nga may wax lu ma xam.
Gars yi dañoo daw de.
Bu ma dugal da nga may wax lu ma xam. Man xaw ma Prodac, da nga naan ma diw la wala du diw, waaye bu ma ne Prodac de, xaw ma Prodac de.
Ñenn ci ñi nga xamante jege woon nañ président Macky Sall, ñi fi jotoon indi coow, muy ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, booba léegi kenn gisu ko de. Moom yëfi dana pay rek muy yolleeku dem, kenn gisu ko.
Man de damaa jàpp ne mu ngi Sénégal man.
Loolu nga jàpp?
Ci waaw, ci sama gis-gis man. Xëy na nag yow xam nga ne yow comme que nag indil nga ma information bés mooy que ne Daado fu mu ne.
Léegi ñu ñëw ci après élection yi, résultat yi, Pastef am na majorité Assemblée nationale.
Waaw.
Doon nañ def ay révélation, dinañ samp haute cour de justice pour mën a àtte ñoom ñenn ñi, parce que ñoom ñoo ne faaw ñoom haute cour de justice pour mën a àtte ñenn ñi, parce que yenn yi haute cour de justice rek moo ko mën a régler. Lan ngay xaar ci Assemblée nationale?
Ginnaaw bu ma leen félicité, ñaanal leen aussi itam ci yan bi mu oyof ci seen kaw, ñoom ñu mën a liggéey, ndax it bu dara Sénégal lañ bokk.
Ba doo ko xor waa ji ne bëgguma ñu liggéey dara ndax damaa bëgg a ñëwaat.
Non, man noonu du ma wax loolu, ndax Sénégal laa dëkk te Sénégal la ma ñor. Te askan bi yeewoo Sénégal te demuñ ñoo ma gënal.
Effectivement.